Tàggat gi ñu ko tàggat muy ku liggéey am, loolu dañ ko jaglewul jullit wala keneen, muy jullit muy yéefar, ku nangoo jël sa waxtu sa effort def ko ci liggéey guddi ak bëccëg te teg ko ci aw yoon, da ngay am. Boo xoolee wet googu nag da ngay gis ne ñi dul jullit dañ cee raw jullit yi lu bare bare bari ci xool plan yi ñuy teg pour mën a liggéey seen àdduna ba mu baax, jagleel ko seen waxtu guddi ak bëccëg ñu ciy xalaat teg ko ci ay yoon, loolu dañ leen cee raw. Kon loolu moo tax ñu raw leen ci wet googu, ci anam googu. Waaye ànd ak loolu nag, même loolu taxut mu nekk xéewal. Borom bi tabaraka wa taala dafa ne falamma nasu ma dukkiru bihi fataxna alayhim abwaaba kulli shay. Bi nga xamee ne weddi nañ Yàlla, nee na dama leen a ubbil bunti lépp. Xam nga ubbil bunti lépp du xéewal, du xéewal. Dëgg la, danañ la ubbil buntu koom-koom, waaye bañ ko ubbee danañ la ubbilaale buntu feebar yoo xam ne ñi jëkk ñi mosuñu ko woon a xam. Danañ la ubbilaale buntu dënn yu xat, ndax xol bi dafa soxla imaan, dafa soxla ngëm Yàlla, dafa soxla jaamu Yàlla. Xolu doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee. Ki nekkul ci diine su yoroon koomum àdduna it dënnam day xat. Wa illa lan moo tax ngay gis koo xam ne milliardaire la, yor lu dul jeex ci alal, lu dul jeex ci ay kër, lu dul jeex ci ay am-am, xëy xëy benn bis rek ñu fekk mu xaru. Parce que dem na ba àdduna naqari ci moom, xat na ci moom, yëg na ne am na lu mu aajowoo te xamut lu mu doon, mu ne daal xaaral ma génn fii dem. Fekk ndekete lam aajowoo dafa gisul ku ko xettali, koo xam ne moo koy yëgal ne ko ndeke dafa am lu ñuy wax imaan, muy ngëm. Boo ko xasee am daluk xel ak seddu xol gi borom bi tabaraka wa taala di def ci yow, yëg-yëg boobu keneen amu ko. Loolu ki ko ñàkk bu yoroon àdduna ak li ci biiram it amut xéewal. Dama ragal ne mbokk mi li muy wax na ñi seen imaan néew doole dañuy am xéewal, dañuy gën a am ndimmal. Dama yaakaar ne lim tudde ndimmal foofu mooy xéewali àdduna yi, waaye fekk xéewali àdduna yi du mooy ndimmal dëgg-dëgg. Ndimmal li dëgg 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 meneen mbir la. Kon faaw ñu xam ne loolu wallahu a'lam.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant mbokk mi di ko gërëm bu baax, di am santuk Yàlla ci bind bi mu ñu indil. Comme ni ko sëñ bi waxee, bind bu tooy la. Dama ci am benn laaj, waaye dama ci am benn baat. Man wax dëgg Yàlla daf ma xaw a tiitloo ci suñuy jëf, ci ni mu ko waxee. Dafa fekk maanaam boo xoolee fi mu ne ñun li ñuy jëf di ko tudde jaamu Yàlla, nañu koy sonne guddeeg bëccëg. Soo ko xoolee te jàng sunna, la ca wuuteeg sunna moo ëpp la ca dëppoog sunna. Loolu dama tiitloo lool ba xaw a daw sama yaram. Ñu ngi sonn guddeeg bëccëg, di nga gis ñu ne koo xam ne kii foo ko fekk mi ngi ci kër kër, mu óor la ni kii li muy def lu baax la ci jublu, waaye nag jaarul ca yoon wa. Benn bis dama koy wax benn mbokk, ma ne ko bu fekkoon te ne day mënoon nañoo nekk jàmbaar bala yonent bi waxoon ci sunna ñu def ko ba mu jeex, ñu desal ci temps, su boobaa ñu mën a sosi biddaa. Waaye la yonent bi defoon mënaguñ koo jeexal. C'est que mënagu ñëw jeexal nag lan moo ñu yóbbu ci anami jaamu Yàlla ci jàpp wax ak lu ne loo xam ne bi li óor mooy lii moom àndut ak sunna, même bu ñu la laajoon indi dalil amoo dalil. Kon nag man damaa tiit ci ni nuy sonni guddeeg bëccëg ci jàkk yi, ci jumaa yi, ci même ci xeetu ñaan yi sax, façon bi nuy ñaane ak ba yonent bi waxoon. Vraiment foofu daal xaw na ma tiital daal, wax dëgg Yàlla. Yal na nu Yàlla dellu ci yoon wi. Laaj bi may laaj mooy ci wàllu njibar, tudd na ko ci départ am, ci départ waxtaanam, ci wàllu ñi dem ci pitaaw yeeg galan yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen. Nuy laaj foofu nga gën ñoo leeralal jullit bi nga xam ne bii nee na Alxuraan ak sunna la gëm, jóg dem ci jibar di ko seetloo wala di ko pitaawloo, lan la ko sunna digal foofu ak lu mu ko fa tere. Ñuy dégg itam fi mu ne nii ci rajo léeg-léeg am na benn waay boo xam ne ci rajo la nekk rek, boo téléphoné bu sonee rek mun la diw nga tudd, diwoy sa ndey, diwoy sa baay, nangam ngay laaj, daal la cay wax dara te gisewu leen, mosu leen a gisante, mosu leen a xamante. Ndax loolu bokk na ci xeetu njibar wala déet? Parce que fi mu nekk ne loolu mi ngi bëgg a tukkal jamono te nit ñaa ngi téléphoné mu di leen ci wax ay mbir. Su ko defee loolu itam nga leeral ñu. Jazakallahu xayran. Yal noonu Yàlla delloo si ci raay bi ba ñu mën a àgg ca gaar ba te mooy aljana. Yal nañu ko Yàlla def. Jërëjëf.
Amiin, jazakallahu xayran. Alhamdulilah. Wàllu njibar la chaque ne mbir la moo xam ne lu baaxut la ci dundu jullit, ndax boroom xam-xam yi juyoowuñ ci ne jëf ji ci boppam moom kéefër la. Danañ di tàqale nag nga ne jëf ji kéefër la ak waa ji koy def yéefër la. Loolu lu mat a xàmmee la. Jëf dana nekk kéefër, nit def ko te taxul mu nekk yéefar.
Wax dana nekk kéefar, nit wax ko te taxul mu nekk yéefar. Kañ lay doon yéefar? Mooy suñ ko jàngalee lii ba mu xam ko ba noppi, ba mu wóor ko ne lii kéefar la, mu féttéerlu di ko def wala mu di ko wax. Su boobaa kooku la lislaam di àtte ne ci yéefar la. Lu bare bare ci nit ñi yoo xam ne ñi ngi koy def wala ñi di ko wax te fekk lu génn lislaam la wala lu génne nit lislaam la, lu ñu réere la, ñu ci bari xamuñu ko. Léeg-léeg nga gis koo xam ne sax li muy def dafa jàpp ne jaamu Yàlla la far. Defe naa ne lu aju ci wàllu laaj bi muy jëmmi jabar yi, nit ki di wootewu ba àggal dem di ko seeti, kooku waxuma kuy woote ci lislaam, kooku moom lu danger la, lu jéggi dayo la sax moom. Waaye doomu aadama ji jóg di ko seeti, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ci am lu mu wax. Daf ne képp koo xam ne dikkee nga ab jabar wala ab seetkat, nga waaxu rek ñëw fi moom, waxul sax ne dangaa gëm li muy wax. Man ata kaahinan aw arrafan lam tuqbal lahu salaatun 40. Kenn du ko nangul ak julli, julli gi muy julli 40 la wax. Ñii nee na 40 julli la wax, ñii ne 40 fan la wax. Am ci borom xam-xam yi ñoo xam ne sax 40 at la wax, gis ku ko nangul. Waaye la ca gën a suufe mooy 40 julli kon ci wax yiñ ci wax. Waaw, jullit bi bu ko leene ne julli mooy li gën ci lu muy def, mu wóor ko ne yowmal xiyaam gannaaw pas-pas bu wér, julli la ñuy njëkk a seet ba xam baax na am déet. Su baaxee ñu ne yi ci des mën naa baax, su baaxul ñu ne dara mënta baax. Su nangoo toog lu mat 40 julli mu nangu koo perte ci kaw jóg dem seeti jenn waay rek, moo xam gëm na la muy def wala gëmu ko, kon kooku lu garaaw la. Beneen bi ci des nag moo gën a rëy. Man ataaka, beneen riwaaya bi daf ne man ata kaahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne jóg nga nee na seeti ab jabar wala ab xamkat, lam lay wax nga gëm ko, nee na weddi nga li ma indi woon man mu yonent bi sallallahu, gëm nga ko, weddi nga ma ko. Kon jullit yi mbir a ngoog moo xam ne mu aajo bàyyi xel la, mu aajo seet la. Te it lu gën a bari ci ñi nga xam ne ñu ngi tuddoo ay jabar, nit ñi jóg dem di leen seeti, ñooñu ay nit ñuy lekk alali nit ñi rek lañ, di leen nax rek, di la wax yoo xam ne dañ lay jaxaseeg say dëkkandoo, jaxasee la say bokk, naan la ko xees keeg ndaw su gàtt si boo ko wëttuwut da nga def nangam. Leer na leen ni ak kërug lëm faaw dana am ku gàtt ku fa nekk. Bu ñu la ku gàtt ki wala ku xaw a xees ki wala ku xees nga àggaleel ko ko ne ko waaw te mel ni mu ne la mu ngoog. Su ko defee nga daal di jàpp ne kooka moom loola dalati ci àdduna rek moo la ko teg, sa digganteeg moom daal di yàqu. Kooku musiba la. Am maa nag ñi nga xam ne dañuy téléphoné di leen ñiy wax, loolu moom dafay door agsi rek, waaye lu siiw la ci àdduna bi. Am na benn waay boo xam ne daf ko doon def ci Liban, man ci ñi ko daan déglu ci laa daan bokk, déglu noonu rek pour kéemaan yi ni muy demee. Waaye du weesu ñaari mbir, boo ko analyser da nga gis ne ñaari mbir képp la. Mooy benn nit la koo xam ne day takkatoo ak nit ñoo xam ne ñooy téléphoné, nga xam ne ñii ñoo koy woo. Saa boo wootee xam na ne yow yaay diw, ngeen takkatoo ci lu mel noona, muy joxe adresse ba. Lam ci jublu nag mooy nit ña nañ ko seet si, mu waxal leen lam leen di waxal, su ko defee jël seen xaalis. Loolu rek mooy itteem. Su ñetti nit ñeenti nit téléphoné, kenn ku ne mu ne ko kooku yow yaay diw, su ko defee ah foo ma xamee, mu ne ko waaw déet man xam naa la, fekk xam na ne waayam la, ci gaa yi la bokk, benn bande bi lañ. Boobu mooy beneen bi ci gën a, mooy bi ci gën a simple. Beneen bi mooy koo xam ne dafay jëflante ak ay jinne. Loolu dafa am. Am na nit ñoo xam ne dañuy jaay seen diine jënde ko jëflante ak jinne ci anam yoo xam ne yu salte lay doon, yu bona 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 bon. Am na ñoo xam ne charte ya leen jinne ja di defloo seytaane mooy kaamilu Alxuraan la ñuy jël dem ba ca gaanuwaay ba ñu suul ko fa, ñu door laa defal lañ lay defal. Am na ñoo xam ne dañ lay wax ne da ngay wut deru xaj lal ko, fexe ba nit ñi suñ tëddee ba kii nga jóg julli ca, jàng faate yi ci kaw deru xaj boobu. Yu mel noonu lañ lay toppee. Am na benn waay boo xam ne ci benn conférence dafa mës a tuub, nettalil boppam njaaxum yi nga xam ne ci la jaar. Nee na moom demoon na ba àgg ci bis bu ngeen doon conférence tey, bu ngeen ñëwee ci moom da leen di wax mën ngeen a bañ a bâche, mën na maa niisal foofa. Nee na su ngeen ñëwee dajaloo day daal di niis, du naaj ba ngeen noppi niir wa door a dem. Nee na àggoon na foofu moom. Waaye nee na bokk na ci charte ya, dafay wax ba mu yàgg mu jooy, mu ne yenn yi mënuma koo wax, waaye la ca gën a woyof mooy fa imaam di taxaw di xutba ajjuma ju ne moom danaa fa saw, waliyaasu billah. Kooku mooy benn charte.
Xam nga.